Lay Mamadou Mactar, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu àdduna bi yëpp, di ñu ñuy seetaan partout à travers du monde entier. Ñi ngi fi nga xamante ni moom mooy kër Baye Chérif El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, nekk ak doomam di ñuy wax Chérif Ibou Seyni Thiaw Laye. Léppam moom dafa niroog moom ci léppam. Bu muy dund moom baayam la fu teg papam tegoon tànkam la tegoon tànkam, maamam di dem fépp ci àdduna, fépp ci Sénégal. Tey nag Yàlla mi nga xamante ni moom mooy dogal, dogal na ndog boo xamante ni moom ànd na ci moom, parce que gëm Yàlla la muy baayam jooju te maamam du ki nga xamante mooy borom Cambérène. Moom mbokk yi, démb ak tey, tey di ñaareelu fan bi ñu fekk ko ci barabu baayam bi ci kër gi mu dëkk, muy toog di xaar gan yi ñi koy présenter ses condoléances. Ñu dal da leen ko jox mu ay kaddu yi nga xamante ni muy njëkk ci ay kaddu yi muy génn ci Cambérène 24, force de l'actualité. Ñu dal di ko nuyu, sang bi Lay Mactar.
Ñu ngi lay ziar bu baax Elmat, ñu ngi lay ziar, di am mbégte bu baax baax ci taxawaay, di sant Yàlla ci jëf ci mu jëf. Wax naa ko ci tàmbale ba tey, la mu daan jëf jëfati na ko. Yàlla ci boppam dafa am lu mu santale boppam, dafa ni man fa'aalun limaa yuriidu.
Dëgg la.
Man lu ma neex laay def, kenn du ma dab. Kooku Yàlla rek ak sañ, keneen sañu ko. Kon ñu ngi sant ci jëf gi mu jëf, ñu ngi sant ci def gi mu def, ñu ngi sant ci ni mu seddale suñu xol. Ñu ngi ñaan ci maag Yàlla ki fi jóge, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Te am nañ ci moom yaakaar, parce que defarkat la woon, ràbbkat la woon, rassembleur la woon. Li ma gën a marqué ci moom, ñu bëri di ko laaj, mooy li sonal jamono, sonal nit ñi, mooy modestie. Maanaam dafa jafe ci Sénégal nga am bayre ba pare gérer sa bayre, yombul. Sëñ dafa amoon bayre, am doole. Souvent Sénégalais bu amee bayre day noggatu askanam, noggatu ay mbokkam, noggatu waa dëkkam, te loolu day tas dëkk. Sëñ Ablaye nag loolu la xamoon, mais mu jël li ko Yàlla mayoon lépp. Daa ngi dégg léegi sëy naa di ko wax, mu jëlaat li mu di ko Yàlla mayoon lépp, mu jël ko boole ko ràbb ko, defale ko këram, defale ko àddina, defale ko islam. Kon ñu ngi koy jàll umma islam bi yëpp, non seulement ñi di jullit sax ñu leen koy jàll, parce que asalaam jàmm yamul si jullit rek, ci ñëpp la yem, parce que ñëpp bëgg jàmm. Kon ñu ngi koy jaale waa àddina bi yëpp, particulièrement di ko jaale son fils aîné muy Seydina Issa Rohou ma ne toog. Sama bàyyi gërëm na ko, sant na ko. Ñun ñoo moom moo ñàkk a bàyyi, mais ñun ñàkkunu, ñun suñu bàyyi la ci ñun, te du waxu mbooloo, dëgg la, moom la ñuy dundee, bàyyi la ci ñun. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàppale ko rek ci barke maamam, barke bàyyam bi fi jóge. Bi ci des di ko jaale ki fi nekk mooy Doudou Mokhtar, nga xamante ni moom tamit mën naa ne position doom la taxaw, parce que bàyyi moo ko yar, bàyyi moo ko toppatoo. Ñun danoo gimmi rek xàmmee ko ci kër gi, sëriñ bi yar ko. Kon Yàlla na Yàlla oyofal yan bi ci moom, te am nañ ci moom yaakaar, parce que ku dal la, ku yiw la. Mën naa ne jàpp naa ne sax laay ñu bëri ñi nga xam bëriwul, dañuy dégg turam mais xamuñu ko, xanaa ñuy soog a gis fotom xam ko, waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla oyofal yan bi ci moom. Bi ci des ñu ngi koy jaale sëñ Muntaxa Bachiru Mbàkke, di leen ndokkal ci journée xasida bii tey le 11, Yàlla defal leen ci jàmm, defal leen ci tawfeex. Mais ñu ngi ko koy jaale, di ko jaale sëñ Mbaye Sy Mansour, di ko jaale tous les xalifes généraux ba waa jàngu bi. Sama xarit di abbé Théodore Augustin Thiaw mi ngi may oo, defe naa war nañ fi ñëw. Kon nga xam ne Sénégal lépp ñoo ko bokk. Serigne Ablaye référence la, na àddina roy ci moom. Wallahi taalaay, surtout Seydina Mohamed dem na direct nag. Seydina Issa ay baayam, Seydina Issa Limam mooy baayam. Mën naa waataat ni doomu yonent Yàlla Isa Jésus Christ dem na, moom moo fi desoon ci kaw suuf. Kon tiit nañu. Am na benn poésie da daan wax naan na benn woon waa ju am xam-xam su faatoo, ku tiitul yaa di am naa feq wér nga, te am naa feq wér jaanama moo di néegam, ëllëg ci la jëm sa asfala saafi lii na. Kon Yàlla na gannaawam sedd guy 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 guy, Yàlla na gannaawam sedd guy guy guy. Bi ci des li sonal nit ñi mooy TikTok bi. Boo ko xoolee, ñu baal ma, soo ko xoolee li nar a indi problème mu guerre ci dëkk bi mooy problème mu tariixa. Gars yi dañ naan dialogue islamo-chrétien, moi je suis contre ça, parce que gëwuma ko, parce que ñu nag les chrétiens amuñu problème. Bu ñu amoon problème du ñu mayante ngalax tabaski, bu ñëwee du ñu joxante ay xéewal, c'est parce que amuñu problème. Ñu ngi koy tere xëy ñu war a xool seen bopp. Xale yi ndaw ne ci TikTok bi, du kii ay saaga sëriñ bee, kee saaga sëriñ bee, du diine, du lislaam, ci bakkan lañ ko teg. Jàpp naa ne kilifa yi war nañ ci wax, parce que boo ci noppee dafa mel ni yaa ko cautionné. Sama taalibe bu nekkee ci réseaux sociaux yi di wax di saaga, dafa mel ni man sëriñ maa ko cautionné. Dafa jot ñu arrêté leen, parce que buñ ko arrêté wul fa muy jóg du am solo. Sëñ Ablaye moom génn na ci loolu. Pourquoi mu génn ci loolu? Appel rek nga daan ñëw ci Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, mu ne jox leen ma hymne national Touba, ñu way ko mu neex.
Murit ba kontaan, jox leen ma bu Tiwaawan, ñu way ko mu neex, tijaan ba kontaan, xaadir bi noonu, keneen noonu, soog a wax maamam, parce que maamam nag mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam. Sëriñ Ablaye, Yàlla dimbale ko nag mu jëfe loolu. Nan la ko jëfe? Soo déggee biir këram moom kot di xalifa bi, di sëtu Seydina Limaamu, doom maam Seydina Issa Rohou Laye, këram nga ñëw fekk fi Cheikh Mbacke, fekk fi Sëñ Abdou Lahat, fekk fi sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum, fekk fi Alaaji Ibou Sakho, fekk fi turux yëpp, sëñ Modou Moussa, sëñ Fallu, ñu ngi biir ëttam. Kon sëñ Ablaye kenn amul fayam, Yàlla rek moo koy fay. Bi ci des elmat li xew ci àddina bi muy corona bi, muy coronavirus, ñi tuddee ko Covid 19, ñi tuddee ko pandémie delta, ñëwaat nag leneen ak leneen, yooyu yëpp amul solo. La am solo, walillahi junuudu samawaati wal ard, Yàlla ne yor naa ay soldats ñu ngi ci kaw asamaan. Tànk yéen a ngi tooñ, maa ngi koy wàcce. Tànk yéen a ngi tooñ, te tooñ bi bëri na de, tooñ bi bëri na, xam nañ li may wax, àddina bi tooñ bi bëri na. Mbirum ñaari tur yooyu fu mu am, Yàlla dafay wàcce meram. Mbiru lesbienne fu mu am, sëy contre nature, Yàlla dafay wàcce boppam. Waaye nag feebar bi am ci jamono muy corona bi, ku ne di ŋaaw sa gémmiñ, dëgg la, mais am na fu nu waroon ŋaaw, ŋaaw ko da ngay naan ndox mu dañ, mooy yàqante bi, yàq der bi. Virus boobu damay wax moo gën a bon, virus su yàq der moo gën a bon ay corona. Virus su jëw nit, enregistré ko, jël ko, yóbbu ko ci réseaux sociaux yi, yàq deram moo gën a bon coronavirus fuuf. Kon Yàlla nu Yàlla musal ci lool, te dara tasu ko lu dul jamono, dara tasu ko lu dul àddina bi, dara tasu ko lu dul dara jaax xaalis ak gis leen ma, loolu rek moo yàq àddina bi. Kon feebar yooyu Yàlla na ci Yàlla musal ci barke Baye Laay. Yàlla def jàmm ci réew mi, def jàmm ci àddina bi, may ñu teraanga saxaadatu daara ni, Yàlla saxal fi sunu mag yi fi nekk ak sunu baay, Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñu ngi kontaan lool. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yàlla dooleel ko mbokk yi, képp koo xamante ne yow yaa ngi ci Baye Chérif El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, mën nañ jàppale tey moom mooy Chérif Ibou Seyni Thiaw Laye. Ci tabe ga, ci baax ga, ci yaatu ga, mooy jëmm ji toog tey perte dara, parce que ba tey mu ngi nekk missionnaire Baye Chérif El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye mu ngi mbokk yi di dal continuer di ko ñaanal Yàlla.
Amiin, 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 amiin. Wa iyaakum, wa iyaakum, tabarakallah.
Léegi ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy kër gan gi, mooy kër Baye Chérif El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye. Comme niñ ko defee rek, njëkkee ci Seydina Issa Laye di taaw bi, jaare ci Chérif Ibou Seyni Thiaw Laye, ñëw ci kilif yi benn par benn. Mbokk yi di dal di joxe nit ñi ñu wax si kii nag moom maamam la woon, mooy Libaas Laay Laay lañ koy wax mbokk yi, maamam la woon. Ñi bàyyi ko ñu mu nuyoo. Libaas Laay Laay, nuyu naa la.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli Seydina Imaam Allahi Muxtaar, ñaanal Yàlla yokk leeru Seydina Baye Abdoulaye Thiaw, taas ñu si barkeem. Di nuyu bu baax islam bi yëpp, di nuyu ima bi yëpp, di leen ko jaale sëriñ bi, di ko jaale islam bi yëpp, di nuyu ñëpp laay Muxtaar.
Libaas Laay Laay, sa maam dem na.
Waaw, sant Yàlla rek. Seydina Baye Abdoulaye ku ne xam na taxawaayam si islam, moo tax ñëpp waa ko jooy, ndax dafa jëriñoon islam, da daan dundal islam, daana ko dundee booba tey. Diinam dundam gi yëpp sëñ Ablaye da ko jox islam, moo tax tey demam gi diis na lool si ñun te metti na lool si ñun, waaw.
Ban njàng ngeen mën a jox, ban njàng ngeen jàng ci moom?
Yi ñu jàng ci moom bëri na. Sëñ Ablaye defarkat la woon. Sëñ Ablaye daan dundee ni islam bi ni mel nii. Baye Ablaye dundewul woon noonu, da doon defar rek, daan boole rek. Affaire dooy wax jëf la, mu dafa jëf. Yàlla bi mu nee waxtasimu bi hablillahi jamii'an, yemul ci aay bi rek. Sëñ Ablaye dëkk dundee, dundal aay boobu, boole diine yi, jël ay doomam tuddee ko islam bi ngir rek diine mën a ñooy. Kon nag kooku li mën a jàngee ci moom dafa bëri lool. Ñu ko dee wax dafa jóg quoi. Waaw, Matar.
Libaas Laay Laay, at bii métti na ci yow, maanaam sa waajur bu jigéen ngañ dal di ñàkk ba pare tegaat ci sa maam.
Waaw, sant Yàlla rek. Moom soxna Aïda Sène Thiaw moo fi njëkk a jóge ak yeneen ñaari doomam. Moom sëñ Ablaye, sant Yàlla ci loolu. Kon nag moom bu fi jógee, nun lu ñuy def rek loolu moom li mu defoon rek mooy sant Yàlla ci loolu mu def. Ay jaam Yàlla kese lan, bis bi Yàlla lu Yàlla dogal rek nangu nan ko. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax ci ni mu demee. Waaw, xam ne lépp Yàlla moo ko dogal. Waaw.
Waaw.
Mbokk yi, bu ñu paree foofu, ñu dem ci Cheikh Serigne Djib nekk ci moom nii, ngi xamante ni moom it doomu Baye Chérif El Hadji Abdoulaye Thiaw la. Mbokk yi, Serigne Idriss, Serigne Jibi Thiaw moom daay sànda dafay day nëbbutu, waaye na tey foofu Sénégal gis ko. Serigne Jibi, sa papa génne na àdduna.
Waaw, sant rek, sant rek, sant, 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 sant rek. Waaw, sant rek, sant rek. Lam ñu tàmmaloon rek, alhamdulilah ala kulli xaal. Lu mën a xew rek dañuy sant, sant rek. Yàlla mi ko fi indi woon moo ñu ko gën a soxla, moom moo ko jël. Dañ koy sant Yàlla nag, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Moom lan ngeen mënoon, lan ngeen jàng ci moom, jàpp ci moom?
Waaw, li ñu jàng si moom day, gëm naa ni buñ doon toog fii di ko wax, gëm naa ni fi la ñuy fanaan, ndax géej la, góor gi géej la. Damay wax ni foo jël si domaine bu mën a doon si àdduna, foo fi jël rek Sëñ Ablaye mën na si jàngal bu mën a doon. Waaw, ndax moom dafa doonoon nit koo xamante ne ni li ma la wax léegi, accès boo jël si Serigne Ablaye, bu dee maam da lay jàngal, bu dee baay daf lay jàngal, bu dee ci yaay sax daf lay jàngal, bu dee jëkkër daf lay jàngal, bu dee lu mu mën a doon si àdduna, nit ki fu mu war a mën a taxawee ak kam ko seqal, Sëñ Ablaye mën na la si jox leçon. Kooku mooy Serigne Ablaye. Kon duñ doon toog fii di lim, dafa daal day bari, day bari lool, day bari lool. Waaye daal na àdduna xam ne mbaar mi day mbaarum àdduna laay wax, am na tànk bu si jógee, tànk bu si jógee. Ñu ñaan Yàlla nag, Yàlla mi nga xam ni moom moo defaroon mbaaram, jël ku mel noonu de ko fi. Yal na Yàlla wutal ku mel ni moom, donte ku mel ni moom dootu fi amaat, waaye yal na Yàlla wutal ku mel ni moom. Ñun moom dañuy sant rek, dañuy sant rek, sant rek, sant rek la ñuy def, sant, sant rek la ñuy def, sant rek, sant, di ñaanal ñëpp nag laay ñaanal ñëpp, laay ñaanal ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm xéewal, incha Allah. Yal na Yàlla barkeel lépp, incha Allah. Jërëjëf.
Salaamaaleykum, Laye Makhtar Elmat, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, ma saw coono bu baax a baax, di la jàll li nga xamante ne mbokk. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu groupe bu Cambérène 24 ñëpp, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Moussa, tey suñu baay, Baye Chérif El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, ndeysaan, sa statut ci WhatsApp bi sax dama koy xool, yaa ngi dee Baye Chérif El Hadji Abdoulaye yàlla na fi yàgg te wér. Tey ngay jékki-jékki démb ñu ñàkk ko, ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, démb rek maa ngi koy wax ci benn groupe WhatsApp, man leen tey ku doon gis photo Sëñ Ablaye, benn wax nga doon wax, maanaam yàlla na fi yàgg te gën a wér. Tey nag contraire la ñuy wax, maanaam yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Loolu nag dañ koy delloo ci suñu mbiru borom bi nga xamante ne moom moo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, maanaam bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Te tey ku gis dund Sëñ Ablaye, mu judd en 26, génn àdduna 2021, xam ni 95 ans yi mu dund yëpp remplir na ko de bonheur, mais aussi li nga xamante ne moom la jaamu Yàlla di Abdullahi, turam bi nga xamante ne noonu tudd, matal na ko ci dundam. Koo xamante ne depuis 50 ans mi ngi au service su maamam, maamam tuddoon ko naan Abdoulaye ma ci Abdullahi, bu ñëwee sama woote bi siiw. Donc gëm nañ ni Chérif Abdoulaye matal na mission bu baax a baax. Tey kay comme lu ñuy wax rek, ñu ngi door doon ay jirim, ñu ngi door doon ay jirim di waxaat ne tey laay bi nga xamante ne amul Abdoulaye Thiaw nu muy mel, mais lépp sant Yàlla, suñu borom amaana lu mu def moo gën. Tey ñu ngi wax ni li alxuraan di wax ni wa tax si moo bi hablillahi jamii'an boobu, tey dañ doon wax ni Serigne Ablaye waxu ko rek, mais da ko dundee. Njabootam gi ay kilifa yàgg nañ ko wax, boo duggee ci këram di nga fa fekk ku ne. Loolu day wane ni tey jokkoo jullit ñu doon benn, liggéey na ko. Tur bu ne di nga ko gis ci biir këram gi, te loolu yëpp pour defar la. Donc sant Yàlla bu baax a baax, ñaan suñu borom dolli ay leeram, taas ñu fi barkeem, suñu borom yaatal ramoom bu baax a baax a baax a baax a baax. Loxo bi nga xam ñi fi des ci njaboot gi, suñu borom teg ci seen loxo bu baax a baax, gunge leen ba seen baay, seen maam, li nga xamante ne liggéey na ko ci kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bii nii, ñu mën a continuer mission bi.
Ban jàngat nga, renseignement nga ci jàng, lan ban la maam Serigne Ablaye, ban lan ngeen jàng ci moom, lan ngeen jàng ci moom?
Waa, tey bu doon tënk mooy que ni unificateur la woon, daan boole. Ndax tey yaakaar naa wax naa ko léegi sama biir kàddu, te duñu du booy suñu nopp, yàgg na dégg suñu nopp ñu koy wax. Tey yaakaar naa Sëñ Ablaye ku mu tuddee doom ñàkk ko, am na ay xarit, am na ay mbokk, mais bu jëlee ay doomam di ko tuddee ay moromu nawleem, lu ci mel ni Cheikh Abdou Lahad, lu ci mel ni Mansour Gueye, lu ci mel ni ñeneen ak ñeneen. Donc loolu yëpp c'est dans le cadre de defar li maamam waxoon, yaatal leen gan yi, yaatal leen sàkket yi, gan yaa ngi ñëw. Mais aussi maamam ni woon mooy yonent bi, Ni Yàllaa ko yónni. Donc sati boobu moo xamante ni la maam woote woon, moom la ñëw di wanewaat. Te njàngaleem tey, ku gis li nga xamante ni xew na fi depuis barki démb di altine ba tey jii nii, xam ni sëñ Ablaye tey mënuñu ko fay. Te aussi li ko suñu borom wàcce woon ci àdduna bii nii muy dox mission, matale na ko ba mu mat sëkk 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 sëkk. Li ñuy wax rek, Laayeen ñu ngi doon jirim, mais sant Yàlla bu baax a baax ba njaboot gi nga xamante ne des na fi, Yàlla na suñu borom teg seen loxo li nga xamante ne mooy seen diine maam bi, Yàlla nañ ko gën a ñoŋal. Mission bi nga xamante ne moom la sëñ Ablaye yoroon, Yàlla na wàcc njaboot gi ba ñoom ñëpp ñu doxal ko, macha Allah.
Macha Allah. Jooju nga xamante ni moom moo doon yaakaar àdduna alaaxiram, mu génn àdduna, muy Baye Chérif El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye. Yaay boo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi gërëm Yàlla, di julli ci Seydina Limaamul Mahdil Muntasar, di ñaanal way daaweeku ji di Baye Abdoulaye Diassé l'islam bi, yal na Yàlla yokki leeram. Njabootu alu bayti Baye Laay, yal na Yàlla yokk seen leer, ñoom ñi ci biir suuf, ñi ci kaw suuf, yal na Yàlla yàggal leen, may leen wér ak fekke ak tal, ci góor ñi ak jigéen ñi, ci mag ñi ak ndaw ñi. Yal na Yàlla yokk jàmm ci saabay Baye Laay yi, yokk jàmm ci xalifatal muslimiina yi ci biir kaw suuf yëpp, xalifa yi ci biir suuf, Yàlla yokk seen leer, dolli seen xéewal. Di ñaanal jullit ñi jàmm ak wér ak xéewal ak bennoo ak toppante ci yërmande Yàlla ak màggam. Baye Abdoulaye Géej la, liñ ci mën a wax bari na, waaye comme dañoo ne ci lii ñu ne te xol yi dafa fees dell ba loo ci bëgg jëm sax jaxasoo mën naa ñëw, ba tax na dañ koy ñaanal Yàlla rek sunu boroom yokk leeram. Jàmbaari Yàlla ja, Baye Abdoulaye Diassé l'islam bi, nit ku tabe, ku yaatu ko, am fit te di jàmbaar, boroom xam-xam ba bu matale ba, macha Allah. Kooku mënuma sori ci moom, mënuma ko daal, mënuma ko.
Day raw Raxmaan donay maa di yoolaay. Ba yaram balaa